Bamba Amadou Mbacké ma bëgg Bamba. Ñu aw ngir jëmmi ko tedd ki.
Asalaamaaleykum mbokku internet yu bët set.com, amati mbégte ak contentement bu baax a baax àndaat ak yéen. Nee naa leen lépp loo xamante ni ci màggalug Tuuba gi ñeel wàllum actualité dinañ ko waxtaanee, dinañ dem ci kër kilifa diine seq ak ñoom waxtaan. Comme nañu ko defee nag la ñu dellu si waatee fii nga xamante ni moo di ci kër sëñ Modou Kara Mbacké, daal di fi fekk nag doomam di Seydina Ousmane, moom mi nga xamante ni tey taxaw na taxawaay ba baayam doon taxawee ci màggalug Tuuba gi. Naam sax ki nga xamante ni moom moo di Serigne Modou Kara Mbacké mu nga fa nga xamante ni moom moo di ca Palais Djily Mbaye ca Louga di fa amal màggalug Touba, waaye doomam ji nga xamante ni nag moom moo di taawam ñëw na daal di taxaw taxawaayu baay ba. Xanaa rek ñu daal di koy nuyu, dégg ko suñu micro, mu daal di dellu si waat ci màggalug Touba gi. Nekk ay kàddu yu am solo tey màggalug Touba gi, ki nga xamante ni nag moom moo di sa wayjur, di sa royuwaay, di Serigne Modou Kara Mbacké, tey mu daal di dem ca Palais Djily Mbaye ca diwaanug Louga di fa amal màggalug Touba gi. Ñëpp foogoon ni bu ñu ñëwee taxawaay bu mucc ayib bi duñ ko fi fekk, waaye tey ñu daal di lay fekk nga taxaw taxawaay ba nga xamante ni moom la sa wayjur doon taxawee. Tey kàddu yi lan lay doon?
Dellu santaat, dal dellu santaat ku tedd ki, di ko delloowaat ci Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Moom nag dafa doon soldaaru ku tedd ki boo xam ne donte mu ñuy seede ci moom du porté ci ñun, waaye léppam Serigne Touba la. Nekk ga mu nekk Njàmbur ci Louga, Serigne Touba lay yaatal, moom lay wane fu mu ne. Serigne Saliou da ko mosoon a wax na ko bul ma tàggoot ci dara, loola sa xel mel, loola sa xel may te nga bëgg koo def rek, jàppal ne am nga ci ndigal te ñu ngi la ci ñaanal tawféex, foo jaar yoon la. Serigne Mountakha dëggal loolu, ndax Serigne bi da ko doon yëgal sëñ bi, Serigne bi xamal ko na ko ne am nga ci ndigal te foo jaar dellu la Serigne Saliou waxoon mu feddali ko. Moo waral audio barki démbam bi mu ko ciy leeral ngir ñi xamul ñu xam ne digganteem ak Serigne Mountakha altine ak talaata la, dara doxul ci diggante bi, te it mu am ci ndigalam. Te it fa mu nekk nii waa région ba mbokk taalibe fa nekk yëpp ña ngi fay dund Serigne bi, jàpp ne ñi ngi ci dëkkam bu sell bi. Mu jox ñu ndigal ñu agsi fii nekkal ko fi, donte mënuñu koo wuutu ci barab bi, waaye ñëpp seen xol dafa tooy, seen xel delluwaat xam ne kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Mbokk taalibe yi ñëpp bég, mi ngi mel ni sëñ bee ngi fi, ndax fa mu nekk la nekk yore télécommande bi ba lu fi am ak lu ngeen fi gis lu nekk rek fa mu nekk lay nekk, branché ko mbokk taalibe yi ñu koy dund ba li ngeen gis ñëpp gisandoo ko noonu. Kon ñun cant ga yëpp dañ ko koy delloo mu jëm ci ku tedd ki.
Yaa ngi leeral ci wàllum audio boobu nga xamante ni ñoo ngi wax di xamle ni kii di Serigne Modou Kara Mbacké dafa mel ni dafa jóg tey ngir daal di féewale. Nga dellu si waat daal di ciy indi ay leeral ne loolee amul, parce que réeroowul ak ki nga xamante ni moom moo di kilifaam di xalif général des Mourides. Tey taalibe yi lan nga leen di wax ci tendance bu mel noonu tey ñuy yëkki tey di leen ko joxoñ baaraamu tuuma?
Maanaam sëriñ bi ba muy wax sax da doon dànkaafu xel yi, waaye man boog gisaguma ku ci indi benn détail wala wax na sëñ bi lii wala déedéet, man dégguma ko fenn. Waaye doomu aadama ak xelam rek moo tax sëñ bi bëgg baaxee ñi ne leen ah tey leen de, bala seen xel di jëm fenn, maag Sëriñ Mountakha réeroo ñu ci dara, te daf maa jox ndigal ma nekkal ko fii ci Louga ngir mën a yaatal Bamba fépp gi ñuy wax fu te sëriñ bi ne fépp mu fa seen koy yóbbu fépp. Te it ñëpp xam ne ne toolub Sëriñ Tuubaa bi bay na ci loo xam ne boo ko laajee ñi doonul ay julli sax ñu wax la ko, ngir bëgg gum bëgg ko tedd ki ba ñëpp mën ko seedal. Tey bu àdduna bi yëpp dee biral jërëjëfe ko tedd ki, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ndaw yi di ko foowee, ku tedd ki ci moom la ko jaarale. Kon li muy bay ci yoon wi di ko ci yaatal ak ni ñu waree jox gëdd ku tedd ki ak worma gi nga ko war a jox, li mu bay ci tool wi yow mii sax mën nga cee doy seede, ndax amul ku yeewoo ci réew mi te mënoo koo seede. Kon moom day koo xam ne ñi ma gis te ñu naan ay wàllu yu mag lañ ci yoon wi, te ma mën cee tudd Serigne Mountakha na ca bopp ba, mën cee tudd Serigne Moustapha Hafsa, mën cee tudd Serigne Abbas, mën cee tudd Serigne Moustapha Saleh, sama nopp ma may. Toog naa cee kenn ci ñoom, damay bañ a wax kan la, mu ne ma naka Serigne Modou, man ko ah Mbacke dama nga fa. Mu jékki-jékki daat na ma baa xam nga ne Serigne Touba koy tegtal Man ko Mbàkke de loolu xaw ma ko woon. Mu ne ma Serigne Touba moo yor télécommande am, lu ngeen dégg mu jëf ko baa mu wax ko, xamal ne Serigne bee ko ko sant. Mu ne ma yéen ñi ànd ak moom nag, bu ngeen bëggee noppalu, fu mu leen jëmale foofa la, fu mu leen jëmalewul du foofa. Bu leen nee waaw waaw la, bu leen nee déet déet la. Te kooka ñii ma lim nii ci la bokk, te kooka du wax kenn lu ko neex, te it leer na ma ne wàllu xàqan la. Ba tax na ñun dañoo am ndimbal li ñuy dund ci ku tedd ki, ku duggul ci suñu biir mënoo koo xam. Te kenn ku mas a gis ci yéen jotaayu Cheikh Ahmadou Kara mu naan la sama baay wala sama maam wala sama ndijaay, déedéet, ci Serigne Touba lay tàmbalee yem ci Serigne Touba. Te ku tedd ki ne ku tedd ki foo ko teg rek, foo ko teg rek fa la suñu borom fa la lay teg. Kon day jëmm ji mat a moytu. Mi ngi bëgg yàgg nag 81 ba tey, ni mu ne dang mel ni jant ci biir yoonu murit. Loolu lu mat a lu ku mu nar a jaaxal rek, xoolal ni mel ci ku tedd ki. Moo tax ñun suñu màggal lépp dañuy jël ak cant delloo ko ku tedd ki ci lim ñu ko baaxee. Ndax ba mënoon nañu ko baaxee mu ñuy wan boppam, waaye daf ñu ko baaxee ba noppi mu ñuy tegtal ku tedd ki, di ñu wax naka lañ ko war a jariñoo. Fi ne nii njabootam doo ci dégg mukk kuy tudd ku tedd ki di ci teg keneen, ndax dañu koo tere bu yàgg. Serigne Touba ak doo ko dégg ci këram, feneen foo dem mën nga faa dégg Serigne Touba ak ba mu des fii. Loolu moo ñu ko nàmpatal. Kooku nag amoo fayam. Moo tax ñun lu ñu def ci jaamu Yàlla lu mu mën a doon def nañ ko ko addee Cheikh Ahmadou Kara, mu jébbalal ñu ko ku tedd ki. Maanaam lu dul loolu rek ñoruñu. Moo ni ma waxee nii nag, maanaam suñu xol dafa fees, waaye suñu xel dafa sori, ndax li ñuy yëg te di ko dund mënee su koo wax, maanaam ci ki nga xam ne bokkuñoo moom lu ñuy yëg wala lu ñuy dund. Waaye lu mën a xew daal mooy ndaw ku tedd ki la, te ñi mu jamonoon teel ci ay doomu ku tedd ki yëpp dañ ko nangul ba noppi seedeel ko fës ko. Serigne Abdou Lahad dana ko lu mënulul jumaayu Serigne Touba ji juman ci daw dara. Mu ne ko Modou, na nga dalal sa xel te xam ne sa léppay baax ak sa ñëpp. Sa ñëpp googu nag ñun ñii ñooy am fulla boole ci suñu bopp. Pour ñu boole ci suñu bopp, lu mu nekk dañ cay nekk, lu mu nekkul nekkuñu ci. Waaye bu fekkee ne lu mu nekk nekkuñu ca, lu mu génn génnuñu ca, ñun bokkuñu ci ñaanu sëñ Mor ci sëñ Abdou Lahad googa. Kon damay sant mbokk taalibe yi, ñun ñëpp ñu takkaat suñu laxasaay ba ñaan gi Serigne Abdou Lahad ñaan nañ ci boo am fulay boole ci suñu bopp. Bokk ci kër Noreyni te ñàkk cee boole sa bopp ci ñaanu sëñ Mor, ci ñaanu sëñ Abdou Lahad googu, loolu wóorul. Ndax Serigne Abdou Lahad dana ko sa léppay baax ak sa ñëpp, sa ñëpp googu nag yaa cay boole sa bopp. Boo ca boole sa bopp nag mooy lu mu nekk da nga cay nekk, lu mu nekkul bu ca nekk. Loolu daal daa gën a wóor. Moo tax ma sonn.
Jaajëf. Waaye balaa ñuy tee waxtu bi moo ngi jot, waaye dañuy waxtaanee li nga xamante ni moom moo di ab livre boo xamante ni gis nañ kii di Serigne Modou Kara daal dinay bind benn téere daal di ko fi bàyyi. Téere boobu tey boo doon ñu koy tënkal, ana ci lan nga ko mën a tënk?
22 at wala lu topp yii weesu li Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bind ci Serigne Touba, amul ku mës a teg sa kaw ci suuf sa tànk ci kaw suuf nga bind lu toll noonu, amul. Ndax 99 000 ak lu topp ci ay téere yoo xamante ni bind na ko ci ku tedd ki ci 25 at yi toll. Ñun ñi nga xamante ni bii dañoo mel ni ku ko xaw a jege te jegewuñu ko sax, façon vivam ku mu dëkkalul doo ko xam, ndax ci sëriñ bi lay xëy di ci bind, ci lay gontu di ci fanaan. Ay valise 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 ci ay téere yoo xam ne benn daanaka benn lañ ci gisagum, yi ci des yëpp benn bu ci génn amagul. Li mu bind ci ko tedd gi bari na bari boo xam ne ñun sax daf ñoo jaaxal, waaye bu ci ñëwit day mel ne da ngay fàtte ba ca topp. Waaye nag ñi ngi am xalaat ngir mën koo liggéey, def ko ay téere yu ndaw ndawaan yoo xamante ni bii xale yi danañ ko mën a xam, ñuy xam xanay kanay ko tedd ki ak i jaar-jaaram ak i mayam ak cofeel gi nga xamante moom am na ko ci ku tedd ki di ko wane. Mooy war a tey ngeen gis xale yi way yi ñu doon def yëpp ay taalifam la, yëpp ay taalifam la, ndax bëgg gum bëgg ko tedd ki. Jànkatu xasida yi tamit ñu ngi leen di ñaan, Cheikh Ahmadou Kara wax na ko ak saa saam, saa bu ñu jàngee xasida yi ngir li ku tedd ki tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom, nañ cay teg tagg yi ñuy tagg moom ku tedd ki ak sant gañ ko war a sant te sëñ Bay Jaxate way ko, Sëriñ Moussa Ka, ba ci Cheikh Ahmadou Kara nga xam ne li ñu ci bind bari na, bari na ci léegi jànkatu xasida yi bari. Ñu ngi leen di ñaan ñu koy yër di ko mën a yaatal, ndax sëñ Muntaxa dégg nga li mu wax, nañu sant moom daf ne nañ ko santale bés bi Yàlla, waaye sëñ Muntaxa daf ne nañ ko sant moom ci boppam.
Waaw, maanaam ñu sant la ko moom ci boppam, ñu sant googu nag jëm ci suñu borom, ndax bu du doon moom du ñu am jotu toog fii naan dañuy màggal ak dañ koy sant la.
Loolee daal di nekk lu am solo. Màggal Touba atum 2020, kaddu gi nga xamante ne moom ngay dénk taalibe yi, di ko dénk tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo di yoonu murit ngir ñu jëm ca atum 2021, ñaan Yàlla fekkee ko, kaddu gu mujj gi lan lay doon ak ci lan nga leen di sensibiliser?
Ñaanal Serigne Mountakha mu dund 100 at yu ànd ak wér, ànd ak jàmm, am ndam, ñu murit yëpp ànd koog moom, ndax Yàlla na fi yàgg rek doyul. Nañuy wax Yàlla na am 100 at yu topp te ànd ak wér, te li mu naan liggéeyal ko tedd ki mu am ci ndam, ànd kook rakkam ak taalibeem yeeg ñëpp. Bu loolu jàllee, li may soññ sama bopp laay soññ murit yëpp. Ku tedd ki li mu am da koy jaay, mayew ko, léblaw ko, doon doomu diw ak keneen ak keneen ci bokk yam. Sëñ bi xàmmeewul ko sant Mbàkke, xàmmeewul ko sant Faal, xàmmeewul ko sant Gajaga. Xam nga lu ko tedd ki xam, ni nga mel ci moom, di naf nafi ci moom, loolu ko tedd ki xam de. Kon bu kenn nax sa bopp. Ñi nga xam ne dañuy tudde ay njabootam, bu ñu leen def morom, nañ leen di tarbiyew, di yëkkati suñu alal di leen jox, di yëkkati suñu ñaq di leen jox, te di leen xoolee jëmb ku tedd ki, te bañ leen di xoolee seeni jëmbi bopp. Ndax bu du woon ko tedd ki, ah kon dina doy waar. Kon ñun taalibe yi nañu yaraat suñu bopp. Li ñuy bind ci réseaux sociaux yeeg mel ni kuy ñàkk suñu ña am, mel ni ku xaw a ñàkk tuuti taalibe, nañu moytu, nañu royaat mag ñi, nañuy takk laxasaay, nañuy jëfee ndigal, nañuy jël suñu ñaq di ko jébbal ko tedd ki, nañuy jël suñu doole di ko jébbal ko tedd ki, nañuy jël suñu alal di ko jébbal ko tedd ki. Loolu daal moom laay soññu sama bopp, di ko soññu murit yëpp, te xam ne tool bi Serigne Mountakha wane na yoon wi te day door a tàmbali. Kon ñun ñëpp nañu takkaat suñu laxasaay nekk ci waar wi. Loolu laay soññee ñëpp, te di sa ñaanal Sénégal jàmm rek am fi. Bu doon ko tedd ki, wallaahi alazim, jàmm doo ko fi dégg. Moo tax jàmm dong fi am.
Tey coronavirus bi tiitaloon na ñëpp ci jamonoy màggal gi, ñëw nañu màggal nañ ci bismillahi rahmaani rahim, fas yéene.
Lu dul jàmm du fi am, lu dul jàmm du fi am. Te alhamdulilah Serigne Mountakha ba mu bàyyi ñu def màggal gi. Man nag léeg-léeg mën naa wax loo xam ne xëy na ci daanu laa ko teg, waaye wallaahi alazim bu màggal gi amut woon, billahi Sénégal dootuñu ko nettaleeti kenn. Danañ fi gis, ah man daal bëgguma sori, waaye sant nañ Serigne Mountakha bu baax li tax màggal gi am. Màggal gi jàlleeg jàmm jëm atum déwén, adduna bi ñoo war a sant li tax màggal gi am. Man daal foofu laa mën a yem.
Kon Serigne Ousmane, ñu séq ak moom waxtaan bu yaa bi nga xamante ne rek moom moo ñeel wàllu màggalug Touba, na ko way juróom ba doon defee, mu daal di ñëw toogee noonu daal di ko koy defee. Ñu di ko jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ba beneen incha allah.
La ilaha illallah, la ilaha.